بسم الله الرحمن الرحيم. وصل اللهم وسلم وبارك على مراق سعود سيد الأولين والآخرين، سيد المتقين والمرسلين، سيد المجاهدين، سيد الراكعين والساجدين، مولانا سيد القائمين والصائمين، سيد الذاكرين والصالحين، صلى الله عليه وسلم. لولاه ما كونت أكوان كنيته بكونه، فكون الكون بكلمة كن وقال كن فيكون. ورضي الله أيضا عن صاحب الفيض والختم والكتم، بحر البهور، بدر البدور، شمس العيال، مفتاح الفتوحات، صاحب الولاية العظمى والأردانية الكبرى، أعني أبا العباس أو أبي العباس أو أبو العباس أحمد بن محمد بن سالم التيجاني، سقانا الله من بحره بأعظم الكؤوس والأوان. ورضي الله عن أستاذنا ومربينا وتربيتنا شيخ الشيوخ الذي كان أعلاهم وأذقاهم وأتقاهم وأعلمهم في العلم والعرفان والدين، l'homme qui de par sa plume et son encre a réussi à combattre l'ignorance et l'exploitation de l'homme par l'homme, sacré père de Sëñ Babacar Sy, Maulana Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy Ibn Ousmane. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp. Pape wax na ni bu guddee ba noppi waratoo guddal, waaye rawatina nga guddee. Ñu nuyu mboolem koo xam ne seen kër asamaana ko tiim, ñu ngi lay nuyu. Képp koo xam ni
Yaa yore di ko xale bi.
Seen kër asamaan tiimu ko, nga baal ma ba déwén. Si Demba, ñu ngi lay nuyu, Serigne Mamour.
Ñi ci bàmmeel yi ñoom dul.
Ñu ziyaara la bu baax a baax. Sam, du ngeen ma fayal micro bi? Ana animateur bi?
Bis buñ ko fayee. Déedéet, fayal. Fayal, fayal.
Waaw, noppil, noppil.
Déedéet.
Waaw, noppil, noppil.
Fayal.
Sëñ Mamour, ñu nuyu ko bu baax a baax, ziyaara ko. Moom nitu histoire la. Tabaarakallahu, ñaanal ko Yàlla, ndax li tax mooy ñun li ñuy àndeek moom, ànduñu ak moom ci diggante taalibeek sëriñ, waaye dañuy ànd ak moom ci diggante nawle ak nawle. Wax naa ko mbokk yi, bi ñu ñëwee ci kër gi ba démb ci guddi, bu ma juumul, Alaaji Modou Gueye ngi woon fii ci jataay bi. Ma ne ko léeg-léeg doomu aadama ngeen di ànd, bu yeggee ci néeg ñu dalal ko ci saal, teg ko ci fauteuil, mu fàtte la, rawatina jataay. Waaye moom mii gisuñu loolu ci moom. Jataay bu ñu dajee, lu mu rëy rëy, bu ñu suñu yoon nekkul, dina jël kàddu jaar ci suñu tur, te moo gën a ndaw ci li muy jëflanteeg ñun. Kon si Malick, pour gagner temps, ñu ngi lay ziyaara, di la xoolee sa bëtu maam Cheikhul Xaaju Malick, ndax wax naa ni lu mu bon bon fer nañu ijji, waaye bu ñu gisoon leneen ci yow lu wuteeg li Cheikhul Xaaju Malick tegoon tànkam, ñu bala. Waaye gis ni la Seyyidul Xaaju Malick tegoon tànkam, teg nga ci sa tànk. Ba sang bi, bi mu koy wax ci xasida bi, wax na ko ci biir xasida bi ne ko munaaka tuxwi fi dunya wa axiratin, waaye nag maa dumta fil izni iznul walidu suwadi. Ne ko li nga bëgg ci àdduna ci ay mébét di nga ko am de, àdduna ak àllaaxira, waaye nag feeg yaa ngi sax ca ndigalu way jur ya. Ca ndigalu way jur ya nag, maam Cheikhul Xaaju Malick ca la bokk. Kon ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, mboolem kilifa ak way jur wu nekk ci kaw, nga nuyul ñu ko, ziyaaral ñu ko, pour ñu mën a gagner temps. Kaddu gi ñu jël, moom mi bu ko neexoon ñun ñëpp bu ñu toogee mu jël kaddu waxtaan, ñaanal mbooloo mi, te ku ne boo xëyee di nga am leçon bu bees. Waaye mbaaxam ak yaatalam ak mën a sagal njaboot moo waral ñu yëkkati kàddu ci kanamam. Yal na Yàlla sàmm si Demba bi jaahi sayyiduna Muhammad. Nuyu Alxaaji Sam Mbuub, Mi nga xam ni moo teew di ñu bégal ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu nuyu ko bu baax a baax, ziyaara ko. Moom itam la ma waxoon ca sama bis ba rek, bi ñuy ànd ba léegi ànduñu ci lenn lu dul toppee wuñu ko mën a way, toppee wuñu ko leneen lu dul jikko. Ndax itam Yàllaa ngi dogal suñu jëflante, wallahi wal azim al Quran, amul kenn koo xam ne toll na fi mu toll ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy jëflante ak moom ni ñuy jëflante ak Alaaji Saam. Te li ko waral nag du lenn lu dul jikko joo xam ne war nañu ko. Moo ko wax dëgg Yàlla, ñi ko wër ñëpp, tabaarakallaahu, ñu ngi koy nuyu, moom it di ko ziyaara. Yàgg na lool ci couragement sali bi. Tabaarakallaahu, sànq bi ñu koy jëli, am na sax lu ca jot a xew, waaye loolu tabaarakallaahu kenn du ko wax. Sëriñ Sam mii dinaa la booleeg moom bu ñu paree. Mu mel ni rek waa mouvement bi itam ñu nuyu leen, ziyaara leen, ñaanal leen Yàlla. Ndax damay wax ne àdduna ku fi bàyyi rabbun tabaaraka ji mag ñi bind ca ndaw rabbin jë nga jëm. Bu la Yàlla dimbalee nag taysiir, nga jàpp ci moom te bàyyi taasu gi, bàyyi ndaw rabbin te ñëw ci rabbun tabaaraka, dina jaadu ñu ñaanal la Yàlla. Kon ñu ngi ñaan Yàlla mouvement bi yal na Yàlla teg ci loxo. Te nag am nañ ci yaakaar, ndax damay wax ne heure boo déggee sama yaakaar tas na, daa fekk yaakaaroo Yàlla. Ndax Cheikhul Xaaju Malik nee na Yàlla li tax ñu tuddee ko Xafaar mooy nit ki lu mu tilim tilim, heure bu ñëwee fëgg buntu kër Yàlla ne ko damaa bëgg a ñib si, Yàlla ne ko yegsil. Comme que nag Yàlla moo ne ñaan leen ma, ma may leen, ngeen sant ma, ma dolli leen. Kon nag bu ñu ko ñaanee, am nañu yaakaar ne ñaan gi ñu ko ñaan Yàlla dina ci sukkandiku may ñu. Kàddu yi nag du gudd. Li tax du gudd mooy ñaar xajru bi darbatayni. Benn bi mooy dañu koo jël ngir ndigalu kilifa, ñaareel bi itam ñu war a déglu Serigne Mamour Sy. Waaye kii toog dafa am ku ñuy tuddee Cheikhul Xaaju Maalik ay maamam. Ndax moom Serigne Mamour Sy, Mam Maxtaar Sy mooy woy juram. Mam Maxtaar Sy, Serigne Mamour Sy ay woy juram. Serigne Mamour Sy, Ahmad Sy mooy woy juram. Te Ahmad Sy moomu ak maam Ousmane mi jur Cheikhul Xaaju Malik ñoo bokk ndey ak baay. Kon Cheikhul Xaaju Malik mu toog la. Yaakaar naa wax naa dëgg. Maam Cheikhul Xaaju Malik moomu nag di maamam. Moom lay wax ne keroog bi Iblis liggéeyee ba yeew ñu buum ci baat war ñoo def addiyey safara, Alaaji Malik a liggéey ba ñu doon azakay aljanna. Maam Cheikhul Xaaju Malik, Alxaaju Mansour nee na ko bàyyi, Iblis keroog bi mu ñëwee Sénégal socc na ba ay bëñam weex, ba jàppoon ne dina ree ndax liggéeyam bu bon, waaye ki tax Iblis reetaanul koo koy Sayyidul Xaaju Malik. Wax naa démb ma ni mën ngaa dégg Serigne Babacar, Serigne Mansour, da nga koy dégg, xataa Serigne Abdou, waaye doo dégg Serigne Alaaji Malik. Li tax doo dégg Serigne Alaaji Malik mooy Sayyidul Xaaji Malik ngay dégg, ndax Alaaji Malik, Alaaji Mansour nee na ko bàyyi Serigne si bu ñu nekkee weeru koor yaay laylatul qadri ci seen biir. Te ku xamoon laylatul xadri du jar ngay woor, ndax bu ñëwee nga woor ko Yàlla nangul la lépp, ndax xayrun min alfi shahrin. Maam Cheikhul Xaaji Malik moomu moo am kum ñu joxoñ ku ñuy tuddee ashraf al xalqi, taajal wara, imaamul baraya, Muhammad ibn Abdillah, shafiul wara, sayyidul xalqi, sayyiduna Muhammad. Wax naa la ni la coow li lu muy bari na Yàlla barkeel Muhammad ci barke sa turandoo. Coow li lu muy bari bari, wax naa ne Yàlla bi muy bind ci ay yenent 124 000 la bind, 313 la ci yónni, 25 la tudd ci Alquran, juróoma def examen mooy ulul azmi. Keroog bi leen Yàlla dugalee ci saal, ñoom ñëpp ku ci nekk def nga lu tax sak yenent ëllëg yowmal qiyaam doo ñemee jug. Njol Makka képpay xool jàkkaarloog Yàlla, nga xool yent Yàlla Muhammad mu jug arrivé sa taas, moom ashrafal xalqi Muhammad ibn Abdullah. Moom laay wax ne Alaaji Malik da ngay dégg ñu naan Seydil Xaaji Malik di wax Sayyiduna Muhammad, ndax léeg-léeg ma ni la boo bëggee xam njol Makka da nga koy laaj njool faama mu wax la ko ci ndigalu njool Fuuta. Ndax maam Seydil Xaaji Malik la Yàlla may moo lay toppal leer ga ba leer ga di liir. Sa maam taggal la ko ba tàggal la ko maam Cheikhul Xaaji Malik. Te waxoon naa la moo la taggal yonent bi ci turu Lamin, te Lamin laamiya la, miimiya ak nuuniya.
Te li inna anna layta lakinna Cheikhul Xaaji Malik ne kon laqad hëja qalbi ala azimu laylal wiladati. Ñu ne ko muy laamiya. Ñu ne ko Cheikhul Xaaji Malik miimiya, ma ne la Maodo daa taalif ñetti miimiya, primaire, secondaire rek lycée. Maodo taxaw nekk directeur de l'université, ndax mudarrisan jaa tax kulla ilmin kaana mundarisan bayna al madarisi biidaanan wa suudaana. Sa maam Cheikhul Xaaji Malik muy miimiya. Alaaji Malik yëg ne kaana Allahu wala shay'a maahu wa taallaqat al irada fi xalqi rabbi samawati wal ardi, fa arada xalqa nabii fa xalqa xalqihi fa xalaqa min nuurihi nuura rasulallahi fa xaatabahu bi xitaabi al azaliyati al abadiya wa lam yakun thamma illa Allahi wa rasuluhu wa sayyiduna Muhammad yujibu talbiyata rabbi. Sa maam Alaaji Malik ne innahu id arada Allahu, te innahu damiru sha'n la, ku ko ñemee wax am na foo taxaw. Sa maam Cheikhul Xaaji Malik ne miimiya. Ñu ne ko Seydil Xaaji Malik ñett nga waxoon Lamin, kon des na nuuniya. Maodo ndeke asbaha maau mahabbatina lirrasuli gawra fa kunna natasaalu an alladi yati bi ma in ma ayni nuun ida zahara alxaaju Malik bi liwaihi wa bi maarifatihi wa bi taqwaahu wa bi hudaahu fa ata li zam'aani ma an ma ayna nuun. Sa maam Cheikhul Xaaji Malik ne ala yaa daadu kon way xakki nabiini bi dikril baani tahtana al uyuni afi baynin xibaaluki am bi baynin li ushaaqin biramata qabrini qiffi nabki al ahibata kay nu daawi danan fiina bi ijraai suuni ila ma tëtalina bi kay qalbi bi naaril xubbi kayan gayra xuuni. Wax naa la way wi atuayrina la woon may def Maodo bañ way wi dam mu tax mu ne tuayrina la hawa fi kulli yawmin mudan tafril fuaada maa alwatini daay anki tagannuja zaata dëllin bihi tasdaadu qalbi min futunin ala habla almawaddati jaddidiha fa fi tajdidi naxya kulla xiini wa naajini bi sirri gayri fasid wa kuni bil maahidi dhakirini. Përëb ya manadilu qad ahidtu biha bi thalaan wa kadimatan jinaanan lil qatini ahidtu biha wa kuntu raqiya bali uhadisu min hadisin zu sujunin. Dama guddee waaye Cheikhul Haaji Malick wax naa la ne la sa maam Alaaji Malick bi muy dugg Tiwaawan dafa fekkoon góor ñu léttu, Maodo dagg léttu ya solal leen bone carré ki bone faas, fekk fa góor ñuy takk njara mu tekki njara ya takkal leen kurus, fekk fa góor ñuy bokk tama sol caayu gàtt ak i faaru mbaam di naan sàngara di muqipoon di taaxuraan di dem. Cheikhul Haaji Malick dindi tama ya bokkal leen kaamilu alquran, fekk ñu doon ub lamb yi mu ne leen nañ leen dem ca daara ja jàngi, fekk ñu doon toj fuural yi Maodo ne leen malaanu wadifa ya ifadatika minka ilayka, kër Cheikhul Haaji Malick la ñu ko yekkee. Cheikhul Haaji Malick wax naa la amul fooy dem ci àdduna ñu ne la fii kër Alaaji Malick la, waaye foo dem ci àdduna ñu ne la jàkkay Alaaji Malick wala jumaay Alaaji Malick wala zawiya Cheikhul Haaji Malick wala daaray Alaaji Malick. Li ko ko may mooy walakinahu kaana yafalu ma kaana failan lillahi. Maam Seydil Haaji Malick wax naa ko sa maam Maodo moo ñu fekk ci géejug réer, dindi ñu ci géejug réer, dugal ñu ci géejug leer, ba tax ñu màndi ci anwaar Maodo yi boroomi mbir. Alxaaji Malick dugg Tiwaawoon fekk mag ñay naan beer, mu soppi ko Lac de Guiers leer. Jaaraama maam As mi ñu jàngal xayru naas, ba tax fu ñu taxaw waxtaan kenn du kaas. Xanaa ko sopp Maodo toogul ci jataay bi. Dégg nga maam Cheikhul Xaaji Malick dëgg la de. Maam Seydil Xaaji Malick jàngal ñu ko ñuy tuddee ashrafal xalqi. Te ashrafal xalqi wax naa ni coow li mën naa bari, waaye ëllëg yowmal qiyaam ku dul yonent Yàlla Muhammad doo sañ a jug. Nee naa taxawaay ba bu taree mbir ma yàgg coow la bari ci yonent bu ñu dem mu ne nafsi nafsi, Muhammad ibn Abdullah képp ay taxaw ne ummati ummati. Waaye ummati ummati gi ngay dégg yonent bi ëllëg yowmal qiyaam bu taxawaay ba taree ñu dem ca maam Aadama ndeke wala taqarraba hadihi sajara tax bihi taabal ilaahu. Maam Ibrahima ne qaala inni saqim fa tawalla anhu mudbirina. Ayuba ne rabbi inni masaniya durr wa anta arhamu rahimin. Ci yonent bu ñu dem mu joxe ngant. Ashrafal xalqi la Yàlla di yebal Jibril mu jógee aljanna jël laafu ndeyjooram raay ko ci bàmmeelu yonent bi. Njol Màkka nee naa ëllëg buy dekki bopp ba day tooy xepp, karaw gay daanu ca digg ginnaaw ga pepp ndox yay tasaaroo. Ñu ne moo tax ëllëg buy dekki bopp ba di tooy? Ma ne la njàpp li ko yóbboon bërzëq ëllëg buy dekki da koy indaale. Te bakkan bi Yàlla da cee defoon leer goo xam ne bu yéegee aras jaayu, bu wàccee kursi yu jaayu, mu waaxu jàkkaarloog Yàlla sànni kabbar allahu akbar. Yàlla ne ko Moustapha julli amul ñaan amul, laajal ma jox la nga ramm ma ramm loola. Mu jël jëwum su tujur ko ci suuf. Yàlla ne ko Moustapha irfa rësaka wasal tuta isfa tusafa. Njol Makka fëgg buntu aljanna, malaaka bi posé question ma ni yaqra al baaba kuy fëgg buntu aljanna, mu fëgg dënnam ne ko ana rasulullahi Muhammadu bnu Abdullahi xayru xalqillahi alladi awjada allah man awjada min nuur wa kawana allah man kaana min nuur wa xalaqa allah man xalaqa min nuur wa wahaba allah man istawhada allah min nuur. Yonent bi waxoon naa la ne la lu Yàlla amal yonent Yàlla Muhammad a ci gën. Maa ngi ñaan Yàlla nañu ko fekkee déwén ci.
Ci barki Seydina Muhammad, bépp aajo bi fi waay indi ba dul aajo mooy Yàlla, yal na Yàlla faj ko.
Da